Gisoo commentaire quoi.
Les gars dañu baax quoi.
Lu xew ñu ne ko yow Diomaye yëgoo lii. Bi Sonko nekkee coupure amul woon.
Mais boobu moom lu ñu ci génnee noonu, Sonko moo yóbbee Diomaye lii yëpp, moo ñu yóbbee lii yëpp. Tey xam nga Diomaye doon nangul na Sonko ba nangul ko loo xam ni Diomaye day def décret présidentiel nommé nit nomination ba pare, waa Pastef génn live kaas kooka du jël fonction. Loolu gisoo ko ci Diomaye nangu na ba nangu arrière ba tafu ci miir bi. Waa Pastef dañuy xëy di attaquer président soo ba ngoon jot, Sonko gën a def live giifal leen ñu giif. Diomaye dafa demoon ba en réalité loolu yëpp pouvoir la bu Diomaye ñàkkul fulla de, mais loolu yëpp da ko joxoon Sonko pour Sénégalais yi gis ko. Mais en réalité après, mais Diomaye mi ngi soog a, ñi ngi soog a sentir sax ni réew mi am na président, parce que après Sénégalais non non, mais ana Bassirou Diomaye Diakhar Faye tamit quoi. Bëgg c'est-à-dire dafa Sonko voulait être partout. Man bu ànd ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye nii sax ñu dox protocole bi ñuy téye ci tuba gi ne ko xaaral, président moo war a jiitu, sinon day waaxu jiitu président. Mais yooyu yëpp c'est des choses yoo xamante ni Diomaye sax nag da ko accepté woon, bàyyi ko mu jàll. Mais nag Sénégal vraiment nag, Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mu ñu Sénégal nag dañu fekk ay texte, fekk fi ay institutions yu forte, fekk fi loo xamante ni protocole la, loo xam ne loolu vraiment mooy leen mag jiitu leen fi. Ay ñu Bruno Metsu, ñeneen ak ñeneen ñu bari jaar fi, moom ñoo xam dañoo gérer loolu. Gendarmerie nekk fi am loo xam ñoom ñoo koy gérer, bàyyiwuñu ko kenn, muy sécurité boo xam ne sécurité présidentielle bi la, protocole bi. Loolu c'est-à-dire loolu du Sonko du kenn, loolu kenn du ko fowee, du politique, loolu c'est l'état, loolu c'est l'état. Te bokk na si li doon gën a déranger Ousmane Sonko. Xanaa xamoo loolu. Léegi nag Diomaye Faye dafa am ay messages yoo xam il faut ñu waxoo ko moom ba pare waxaale ko peuple sénégalais bi.
Mooy yan?
Képp kuy doomu réew mi da ngaa war a fexe ba Bassirou Diomaye Diakhar Faye yeggale mandat bi ci jàmm, bu fekkee bëgg nga Sénégal. Képp koo xamante ni yaa ngi doomu réew mi, da ngay xool Ousmane Sonko fan la jëmee Sénégal ak réforme yi mu bëgg def, texte yi muy changé, ni muy positionné woog, ni muy dawee jóge fi jóge fi, ak maanaam démarche waa Pastef ci lan lañ nekk. Attention.
Ah, ñoom kay ñu seen bopp nag di waaj 2029.
Non mais lu tax, mais xamal fa laa lay waxee, mais Penda, entre nous sérieusement, bu fekkoon ni rek ñii Sénégal ñor na leen instant bii nii, est-ce que nañ fi nekk waxoo 2029?
Wax dëgg fa neex yàlla, ay priorité yaa ngi fi de.
Te loolu dañ ci entraîné, dañ ci dugal sax Diomaye.
Moom it lancé na parti.
Moo tax Diomaye dama koy waxaat chaque fois fu ma dem naa ko wax.
Abdourahmane Diouf tamit mu ngi woo ñeneen ñëpp ñu ñëw jàppale ko, les Cheikh Tidiane Dièye, Déthié autres.
Ci parti bi.
Waaw.
Man xam laa xaar mu woote si ci ñu jàppale leen ñu liggéey Sénégal, fexe nu ñu redresser économie réew mi ni mu daanoo, ñu fexe nu ñu defaree réew mi nga xam li ñu fi doon jooy avant, fexe mu mucc ayib. Man loolu laay xalaat.
Ñu ngi ci, bul fàttali tamit am nañu ay nombal tànk ci gouvernement bi.
Ñan si?
Man ñi ma la wax nii.
Waaw.
Ay nit la ñuy am nombal tànk ci.
Mais nañu wax si loolu. moom laa
Kon liggéey bi ba liggéey boobu ñu ngi ci ba noppi. Mais sur le plan politique jàpp na dañu war a ñëw jàppale.
non xam nga le plan politique Xoolal réew mi
Depuis appelam boobu nag gis naa ne ñu bëri ñu ngi koy attaqué ci réseau yi.
Non, xam nga Abdourahmane moom day dafa comprendre xeex bi quoi, dafa day xeex waa Pastef, ci xeex la nekk, ñoom ñëpp ci xeex lañ nekk. Mais man damaa bëgg ñoom ñu gestu Sénégal, ku nekk li ñu la jox pour nga gérer ko, nga xool naka ngay def ba Sénégal yi nekk ci nekk mu mucc ayib. 2029 ñëwagul, dafa des 3 ans, des yu bari yoo xam ni tey Sénégal il faut mu am mais xoolal Sénégal yi li ñuy dund benn.
Mais su ndax suñu toogee tamit banque seen yoxo ni 2029 ñëwagul, et pendant ce temps Pastef ñoom ñi ngi massifié, ñi ngi politique, ñi ngi dem ay congrès, est-ce que tamit ñee kon du leen jiitu ci terrain bi? Est-ce que du loolu lañuy éviter?
Benn terrain bi Sonko mënu fa amati, mënut amati dara. Li mu yor comme genre daara du yokk du wàññeeku.
Never say never, on sait jamais.
Man ne maa la wax lii man, incha allahu rabbi, Ousmane Sonko li mu yor comme daara du yokk du wàññeeku.
Xale Pastef yaa ngi lay TikTok de.
Lijjantiwuma leen.
Sa vidéo boobu nga naan yow soo woote woon arena sax yow yaay ëppale nit Sonko.
Xam nga da xam nga lan ci.
Xale yaa ngi lay challenge de.
Nañ ma nañ na Sonko woote ma woote barke Rasulaa ko nga xam ne lépp dëgg la. C'est-à-dire dafa amatul sax mbooloo boobu noonu, amatu ko. Nit ñi ñoo sonn, amuñu lu ñu lekk. Yow nga ñëw fayeeku sa ay fonds politique nice, yor say huit huit, yor sa oto yu cher yu jar ay 60 millions et quelques, yor sa xaalis, am say fonds politique, yor ay milliards, ay centaines de milliards, maanaam yow un milliard et quelque et 700 millions nga ne yow benn 100 millions nga cay jël pour jox ko ñi dee, ñi dee. Yow mii di dund ne léegi dara jotu la, nga jël say doom yóbbu Canada. Loolu la ñu la koy waxal. Ma jambal jaa ne Sonko doomam la jëndal kër Canada ba léegi weddiwu ko. Boobu doomu jàmbur yi dee nañ pour moom mu falu, accéder ci pouvoir bi. Te loolu c'était pas pour moom mu falu toog di enrichir, pour Sénégal changer la. Tey xoolal waa Pastef tey li ñu nekk ci dëkk bi fii nii, ñoom ñëpp tey koo ci gis tey carte yi ko. Lan moo tax Sonko di def modification ci constitution bi pour dindi pouvoir de nomination yi ci président bi, ministre bi, premier ministre di partager ak président pouvoir de nomination yi, mën a fal ay DG, ay civil, pour lan? Pour maintenir ay kii politique.
Pourtant pendant ce temps Diomaye moom jot na limogé ñu bëri ci ay pro Sonko.
Ah, mi ngi limogé, mais bon, man daal leen rek laay wax: buy limogé, mën na limogé, na dàq. Bu fekkee dafa war a dàq, bu ci gisee koo xam ne liggéeyul, na ko dàq. Bu gisee koo xam ne day ñoddi politiquement war a liggéey, liggéeyul, na ko dàq. Moo xam nu muy xeex ak ñoom, mais nag bu ci gisee ku xarañ di liggéey, bu mu ko dàq.
Waaw.
Parce que loolu moom mooy intérêt.
Léegi ku ci nekk koo xam ne respecté wul institution yi, mën na ko dàq.
Ça, c'est vrai.
Mais il faut Diomaye mu xam ni li koy may na li ñu ko bëggal, parce que dama gëm ni mu day jëli waa kër Macky Sall. Bu ñu amee pouvoir bi, am compétence bi, mën a liggéey, mu teg leen ci poste yi, direction yi ak agence yi.
Ok, ba mu créé parti, ñu bëri dañ ne ni dafa ubbil buntu transhumant yi, parce que déjà bi mu récupéré lu toll ci 306 élus, ñoom ñëpp tamit ñu koy ndam moo jàpp ñu ne ñu mel c'est une première. Ñu bëri dañ jàpp ni tamit dafa ubbi brèche kon pour ñëpp, ku ci nekk boo bëgg a transhumé nga ñëw, alors que ñoom au départ dañu waxoon ni ñoom dañuy séparer ak système bi.
Habib Sy fan la bokkoon?
Ca wàll wi.
Fan?
PDS.
Ok, kii Aïda Mbodj fu mu nekkoon noonu?
Moom PDS.
Malick Gakou fu mu nekkoon, Penda?
Karim arrêté.
Dama lay laaj, dama xaw a jaxasoo daal, mais Malick Gakou fu mu nekkoon?
PDS.
Kii waa ji jóge fii dem fee demaat fee, nu mu tudd sax kii, nga baal ma ci baat bi, sama waa ji Déthié Fall, fan la nekkoon avant muy dem ci di rester ci gouvernement bi?
Réew mi.
Réew mi. Ah, fu mu nekkoon? Du nekkuloon ci Sonko ba ñu ko le génie la, borom xam-xam bu rëy rëy, l'expert, xam nga, stratège, xam nga fee. Ah, limal ma keneen tey boo ko tokkoon di cité fii day du jeex, ñoo xam ne maanaam ñoo tamit.
Coalition Yewwi Askan Wi.
Waaw, nañu waxante dëgg tamit, il faut qu'ils arrêtent. Man loolaa chaque fois loolaay jooy. Yow su fekkee yow la ak yow yaa ko def, baax na, mais bu dee keneen moo ko def, baaxul. Mais parce que ñii ku ñu moom politique la ñuy def, ñoom ñoo xam, ah, ñoo xam ak Diomaye nu muy gérer, mais ñoom du ñoom ñooy wax Diomaye lan lay def, parce que ñoom li ñuy xasee Diomaye, ñoom ñi ngi def lu gën a graaw loolu, te ñoom dañoo incompétent. Waa kër Macky Sall ñoo leen dàq liggéey, direction yi leen jox yëpp mi ngi yàqu.
D'ailleurs sax Abbas nee na comprendre pourquoi LONASE ñu war ko joxaat Ndoura Baldé, sachant que ni Ndoura bokkoon na ci régime mu Macky Sall.
Waaw, su fekkee Ndoura il est compétent nag, mën na yóbbu LONASE def différence, nekk na fa def différence nag. Kii nu mu tudd, waa ji ki fa nekkoon, nu mu tudd waay?
Toussaint.
Toussaint nekk fa rek, moom mel ni Poussin, tous bougéwul, yàq foofu yëpp. Bu fekkee noonu la demee nag, dañuy bàyyi foofu parce que Toussaint rek, parce que Toussaint moom, parce que dafa bokkoon, parce que mais yooyu moo jeex Sénégal. Pour Sénégal avancer, Diomaye li mu comprendre mooy des hommes qu'il faut à la place qu'il faut. Du ñoom loolu lañ doon wax. Nag nga mën a gouverner réew ci haine? Keroog wax naa ko si benn émission, ma ne bu fekkee dëkk bi benn góor a fi am, ah, jigéen ñi nekk fi ak benn góor, dagan na nag góor bi am 50 femmes di fase par 3 mois, 50 takkaat yeneen 50. Mais waa APR ñoo fi mën liggéey, ñoo fi liggéey lu ñu gis. Ñoom jox nañ leen ko, nekkul defuñu lu dul tardé réew mi, yàq agence yi, direction yi, ñëpp a ñuy jooy ay recrutement xam ne amul benn njëriñ. LONASE ngi ne peut-être LONASE, mais LONASE dafa doon dellu ginnaaw. Toussaint xamul liggéey bi, Toussaint xamul liggéey bi, ñu ngi koy jooy. Demal ci entreprise yu bari yoo xam tey ñoom ñoo fa nekk, yàq nañ ko. Léegi nag bu fekkee ñi fa nekkoon mën nañ ko dérouler, ñu xool président xool gis différence bi nga xam ki fa nekkoon avant fi mu yóbboon baar bi ak kii fi ne. Mais président bu dee réew mi la bëgg développer, du leen woo. Mais penn, c'est quoi le problème? Xanaa du Sénégal moo tax liggéey moo tax réew mi dox, wala c'est des trucs de personne, wala affaire haine la?
Ngagne Demba bi ñu ko dàqee, man gis naa ay pro seeni pro Sonko yu wax ci internet bi, ñu fës lool ci seeni influenceur, tàgg Ngagne Demba, jàpp ni Ngagne Demba mi doon def liggéey bu mucc ayib et que dañ ko waroon bàyyi mu liggéey.
Yow xalaa nga Ngagne Demba, ñu ne waa Pastef ne xarañu. Non, xam nga ma weeree si Ngagne Demba. Ah, Ngagne Demba nee na xeex bi, nee na maanaam ku ci dee aj, maanaam bu la kenn gëmloo ni xeex bi nii boo ci xeexee da ngay perte, boo dee da nga perte. Xeex bi jihaat la, te xeex bi moom salaamaaleykum mu ne fër ñëpp fàq dugg ci frontière, dugg Mali. Man ngay dem, man Ngagne Demba ay ree la ma def. Ngagne Demba, man su ma gisee muy bandi bandilu, man ay ree la ma Ngagne Demba def quoi. Nga xam ne Ngagne Demba fii bi ñuy wax naan bi gars yi di jàpp gars yi fii nii, ñun ñu nekk ci prison bi, ci jeel bi lañ nekk si bi xotaan di yëg ni Ngagne Demba ma ngay solu comme jigéen, teg ay greffage pak pour ñu bañ ñu xamee ko, di nëbbatu, camouflé wu, buy génn di làqatu ba ni mu seeyee dem Mali. Man loolu man damay toog daal, dama may ree. Man dama gisee Ngagne Demba muy bandi bandilu, man damay ree. Sonko amatul xeexkat.
Muy Mbappé de.
Kan Mbappé? Xoolal Barthélémy Dias da doon nekk ci xeex bi. Xam nga Barthélémy Dias gaynde la, du dellu ginnaaw. Bu dee la waaw, maanaam moom Barthélémy Dias mooy nit koo xam ne su nee la man suba 4 heures nañ daje safara, 15 heures boo ñëwee safara fekk mu lakk ba jeex, balaa ngaa ñëw fekk mu lakk ba jeex. Moom genre nit.